Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdul Qadir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, te ñëpp di ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ràññee lañ ci yoon wi. Di wax rek ni xëy na ak fàttalente rek lay doon, waaye du nekk sax ab ard wala ab muxaadara, ndax ñi fi nekk ñëpp mën nañ ni ñoo fi gën a néew lu ñu xam. Waaye wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Thème bu am solo bi ngeen tànn nag ci kuréel gi tamit di kuréel gu am solo, muy kuréelu liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba, muy kuréel goo xam ràññee nañ ko lool ci tasaare xam-xam ak ci tasaare ay jikko yu rafet. Waaye di kuréel goo xam te nii néew na luñ koy gis muy dox ci loo xam ne mbiri àddina rek la. Loolu lu ma seetlu la. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di sant sëñ Galas Bamba mi nga xam te ni moo doon dox diggante bi ba li jotaay bi mën a yemb. Di wax ni thème bu am solo bi ngeen tànn di xadis bi, di xadis bu màgg, ndax wax ju màgg day aju ci ki ko wax kan la. Ca yonente bi alayhi salaam mi ko wax moo gën a màgg ci mboolem bindeef yépp. Moo tax ñuy wax xayrul xalqi, moo gën bindeef yépp. Boroom xam-xam yi àgg sax ci ni moo gën arsh, moo gën al kursi, waaye moo gën lépp lu dul moom ci ay mbindeef, doonte am na ay wax ci xadis bi nag tax ni moom ngeen def muy unwaan bi wala muy mawdu bi. Yonente bi alayhi salaam wax ni xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Dafa mel ni li ñuy wax asabru wa taqsim da koo xaw a jëfandikoo ci xadis bi ci ilmul usul, muy dafa yay soog a wax. Yay mooy kon bu ne xayrukum xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam. Kon kenn ku nekk da ngay jéem a gën, mu firneel ni man nag maa gën ci yéen, kon ndax maa gën ci sama njaboot. Xadis bi di xadis bu màgg boo xam te nii mi ngi ci sunan. Buñ nee sunan nag dinañ ko fekk ci at-Tirmidi, ci Tuhfatul Ahwazi, dinañ ko fekk tamit ci Ibnu Maaja. Moo tax al imaam Ibnu Xajar rahimahullah tam faatu 852, di amirul muminin fil xadis, taalif Fathul Baari, sharh Sahihul Buxaari, day faral di wax ni saa yoo xamante ne nii Ibnu Maaja ak Tirmidi daje nañ ci ab xadis, day wax ni nukta ba ca am, nukta bu neex da ca am, ñuy wax nukat, ilmu nukat. Yaakaar naa ku liir téere yi Ibnu Xajar yi, lu mel ni Nuxbatul Fikar fi ilmil asar, da nga xam lu bari ci ilmu nukat. Nukta bi am foofu mooy at-Tirmidi Abu Isa mi ngi faatu 209, waaye at moomu ci la Ibnu Maaja juddu, faatu 279. Nukta boobu moo am ci xadis bi. Ñoom ñaar ñoo booloo solo xadis bi, muy Ibnu Maaja ak al imaamu Tirmidi, Abu Isa ak Abu Abdillah Muhammad ibnu Isa as-Sulami at-Tirmidi ak Abu Abdillah Ibnu Maaja rahimahullah, rahimahumallah. Mu ni xadis bi ñu ngi ko jëlee Sayyidatina Aïcha radiyallahu anha. Foofu it nukta amaan na fi. Nukta bi fi amaan mooy ki solo xadis bi ak li xadis bi wax dafa méngoo, ndax dafa bokk ci al ahl ci ñaari maanaa yépp, comme ni ko sëñ bi junjee léegi nii. Bu fekkee dañoo wax ni al ahl mooy njabootu biir, ay soxna la ciy dugg, waaye buñ nee al ahl gën naa yaatu njabootu biir, waaye mbooleem koo xam te ni yéen a séq te nga yilif ko rek ci ahl la bokk, sa njaboot la bokk, rawatina bu fekkee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax foofu boo xam dañu fi waxee al farq bayna al ahli wal aal. Moo tax ngay dégg al aal moo gën a yaatu, al aal moo gën a yaatu, donte leen ci borom xam luxa yi dañuy wax ni daanaka al ahl ak al aal benn la woon, dañoo oyofal xaa gi rek def al aal, dindi al ahl, waaye li gën a wér mooy am nag tàqalikoo. Al aal moo gën a yaatu, moo tax ñuy wax ni ala alihi wa sahbihi.
Wa ala alihi wa sahbihi day firndeel kon al aal moo gën a yaatu al ahl. Loolu dafay firndeel xadis bi. Kon ñu jële ko Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu wax ni Yonente bi salaam moo nettali xadis bi, wax ni xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, te man maa gën ci sama njaboot. Xadis bi dañ ciy dégg ni kon bokk na ci ay njariñam Yonente bi firndeel gu mu doon firndeel ci xis, maanaam ci ak làmbu daj, ci ni moom moo gën ci mboolem bindeef yépp, ci ni moom moo gën ci mboolem bindeef yépp. Ndax bu nee saxaaba yi ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, doonte al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab, waaye ñim jàkkaarloo woon doon leen ko wax, ñoom ñoo gënoon ku dul ñoom, ndax xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Su ko defee nag kon liy firndeel ni yonente bi alayhi salaam moo gënoon ci ak njabootam bari na lool, waaye liñ ciy jànge dëgg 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 mooy kon nu ñuy njëkkantee ba gënante ci suñ biir, mooy kon ni ñuy njëkkantee ba mën a teral suñu njaboot. Bu fekkee ak njaboot mooy ñi nga xam te ni yaa leen yilif sa kër, say soxna, wala bu fekkee ak njaboot mooy mbooleem koo xam te ni sa mbokkum jullit la. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi nga ko laajee ñan ñooy ak njabootam, dafa wax ni al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun. Mbooleem jullit yu góor yi ak jigéen yépp samay mbokk lañ, samay mbokk lañ mooy sama njaboot lañ. Moo tax mu waxaat ci maanaam mu gën a leer ni Yàlla na nga fàtteloo jirim yi seeni baay ngir man, wala boog seeni baay ci man. Kon loolu li muy firndeel kon mooy maanaa ahli ak al njaboot ci ay dellu ba tey. Ñi njëkk ci njabootu yonente bi nag alayhi salaam mooy ay soxnaam, ndax li tax ñu njëkkee ay soxnaam mooy ak njabootam moom daanaka dunduñ, mën nañ koo wax daanaka dunduñ. Xam naa sax li ñu waroon def bala ñoo dugg ci waxtaan yi mooy gën a jaalewaat mboolem umma bi yépp faqidul umma Abu Abdul Ahad Sëriñ Abdourahman mi nga xam te ni moo fi bàyyi ko, te ñun ñépp mu nekk lu metti ci ñun. Di ko ñaanal suñu borom dolli ko ay leer ak yërmande te taas ñu ci barkeem, ci barkeem Xaadim Rasul. Di wax rek ni yonente bi alayhi salaam bu dee ci al ahl dañ koy tuddee ak njaboot ci ay soxna, kim njëkk a nekkal ci kaw suuf xam ngeen ko mooy Sayyidatuna Xadija. Moo tax Abu Isa mii solo xadis bi sax day wax ni Xadija moo gën ci mbooleem jigéeni àddina yi, moom da ko yëkkati sax ci kaw Asiyatu, ko yëkkati ci kaw Asiya, Sayyidatuna Asiya, mu ni moo gën ci mbooleem soxna yi àddina si. Xadija moomu la yonente bi salaam njëkk am ci ak njaboot. Waaye jëmmi Xadija rek dañoo njëkk a leeral xadis bi avant lislaam di, wala boobu ci jamono yi lislaam di ñëw. Ndax keroog ba nga xamante ni yonente bi alayhi salaam am na ak jaaxle ci boppam ba ñëw ci moom, Xadija dani ko Yàlla du la toroxal, ndax da ngay joxe aw ñam, da ngay teral doomu aadama. Loolu kon gën naa leeral xadis bi avant xadis bi di wuróot, di sax, di rot. Loolu kon dafa jiitu xadis bi. Kon yonente bi avant mu koy wax dafa indi preuve ba pare. Xadija moomu la yonente bi sam njëkk am ci waa këram, mu firndeel ko lool ci gën gum gënoon ci waa këram tamit, ndax ni mu doon dundee ak moom. Am na benn bi sax am soxna su ñëw ci kër yonente bi alayhi salaam di jàll, yonente bi di ko téyel ay yéreem. Aïcha ni ko kii kan la? Muy ko innaha xaala uxtu Xadija, wala boog xaritu Xadija. Am na ñu ni uxtu, am na ñu ni xaritam. Nga xam ni liñ naan kóllëre ginnaaw lay féete dafa feeñ foofu ci moom alayhi salaatu wassalaam. Li gën a firnde rek fonk bu mu fonkoon soxna soosu mooy xam ngeen ni yonente bi salaam fonk na Aïcha lool, ndax mos nañ ko laaj ku la gënal, mu ne Aïcha, ñu ko ak kan, mu ni summa abuha, ba xadis ba jeex. Waaye keroog ba ko fa Aïcha di waxee naan ko abdalaka allahu xayran minha, Yàlla jox na la soxna su gën Xadija. Keroog yonente bi salaam dafa kanam gi dafa soppiku, mu ni ko moo ma fatoon ba ma saw nit génnee, Moo ma teraloon ba ma saw nit xañee, moo ma joxoon, moo ma teraloon ba ma saw nit bëggee toroxal, waaye moo ma joxoon ba ma saw nit xañee. Kon loolu dafay firndeel ki tegee ci soxna yi ginnaaw Sayyidatuna Xadija mooy Sayyidatuna Sawda bintu Zamaa wala Zamaa. Sawda, xam ngeen ni moom bokk na ci Cheikh Mouhamed Amine Shinqiti dafay faral di wax, saaxibul adwa, adwa il bayaan fi idaahil qur'aani bil qur'aan, day faral di wax ni nekku Sawda ak yonente bi alayhi salaam dafa gën a firndeel jikko yonente bi alayhi salaam, ndax Sawda ku naqari woon deret la. Sawda ku naqari woon deret la, moo tax ba pare boole ci woon am kàttan lool tamit, ba góori arab yi ñu bari ñemewuñ ko woon. Naqari na deret ba pare am kàttan, amoon yax. Sayyidatuna Sawda moomu, Cheikh Al Amin day wax ni maanaam nekkam ak yonente bi alayhi salaam gën naa firndeel bu baax a baax jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax biñ demee ba ci mujjug nekku yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sayyidatuna Sawda li muy naqari naqari deret, ragaloon yonente bi wàññi ko ci ay soxnaam, taxoon na mu wàcc ak ayam jox ko Sayyidatuna Aïcha. Loolu Cheikh Al Amin day wax ni benn mbir la moo xam ne day firndeel dëgg-dëgg yonente bi alayhi salaam jikkoom, ndax buñ nee diw baax na neen ndax mbokk yaa ko wax, ñu koy faral di waxe. Ka ca dege di Sayyidatuna Ummu Salama. Ummu Salamata, xam ngeen ni moom it ci ay soxnaam la bokkoon, te gis ngeen nam ko jëlee woon moom it, ndax Abu Salamata moo fi bàyyi ko, yonente bi alayhi salaam ñëw jaale sa ko ni ko yàlla na la Yàlla wuutal ku ko gën. Mu ni ko loolu moom mënta nekk, ndax ku gën Abu Salama du ma ko amati. Moo tax keroog ba ko yonente bi alayhi salaam indee ci këram, daf ko daan tooñ léeg-léeg naan ko ndax Yàlla joxu la ku gën Abu Salama? Mu an ko axa kay, jox na ma ko kay. Ummu Salamata moomu tamit firndeel na bu baax a baax gën gu yonente bi alayhi salaam gën ci ak njabootam, ndax xam ngeen ni doom ni mu diisee nga indaale ko ci kër muy doomi jiitle, waaye munta xàmmee, fàtte man fàtte na baayam, yow si boppam nga fàtte baayam ngir ki nga nekkal. Loolu it day firndeel ay jikko yu rafet. Moo tax doomam nekkoon ci biir kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi nettali sa xadis bu am solo. Doom jooju moo koy nettali naan: kuntu akulu maa annabii sallallahu alayhi wa sallam wa kanat yadi tatiishu fi l ina, fa qaala li ya gulaam, sammi llaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Yow ngóor si, booy lekkati del tudd Yàlla, del tudd Yàlla, te ngay lekke ndijoor, te ngay lekke li méng sa kanam. Mu dem nettaliwaat xadis boobu, am solo bu mu am solo. Yemul woon ci foofu, am na ñeneen soxnaam yoo xam ne indi woon nañu ak njaboot ci biir këram. Bokk na ci ñu baree bari ci ay soxnaam yoo xam ne ñoo indi woon njaboot ci këram, ndax xam ngeen ni moom Sayyidatuna Aïcha rek la indi ci këram te indaalewul woon njaboot. Ñu ci des ñépp ay borom njaboot la woon, ñu ci ëpp. Bon, kon bu dee ci wàllu soxnaam moom, ñëpp xam nañ ni Yonente bi alayhi salaam kon moo gënoon ci ay soxnaam ci ñëpp. Moo tax sax ay soxnaam, comme ni ñu ko waxee woon sànq, Sawda li mu doon naqari naqari da doon dafa bëggoon bu fi Yonente bi alayhi salaam di bàyyi ko mu nekk soxnaam. Moo taxoon mu mayoon ak ayam Sayyidatuna Aïcha, ndax am na jamono mu demoon ba xalaat ni Yonente bi alayhi salaam mën na koo wàññi te bëggul woon loolu. Bu dee ci ak njabootam tamit, xam ngeen ni ku bari woon yërmaane mooy Yonente bi alayhi salaam, te loolu Alquran moo ñu ko nettali: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Aaya boobu ci aaya bu mag la boo xam ne dañ koy romb lu bari, waaye ku ko seetantal da nga xam bu baax a baax a baax Yonente bi alayhi salaam fi mu tolloon ci aw xeetam. Moo tax mu ni dikk na leen ab yonente boo xam ci yéen la bokk. Am na ñu ni ci yéen arab yi, am ñu ko firee ni ci yéen nit ñi, maanaam jógewu ci jinne yi, jógewu ci malaaka yi, waaye min anfusikum, ci yéen nit ñi, min banil bashar. Am ñu ni min al arab, ci arab yi, waaye ñaari firiin yépp mu ci maa doon, azizun alayhi ma anittum, lu métti la ci moom ngeen am aw naqar. Al imaamu Saadi rahimahullah ci téeréem yi wax tafsirul kalaami, taysiru lan, taysiru kalaami maanaam fi tafsiri kalaami rax taysiru koo ci jàpp téere bi, Taysiru Karimil Manaan fi tafsiri kalaami Rahmaan.
Al imaamu Saadi bi mu faatoo yàggut, moo nekkoon sëriñum Cheikh Ibn Usaymin, day wax ci xaaya boobu ni yashuqu alayhi ma yashuqu alaykum, maam lu metti ci moom day metti ci yéen. Loolu la aaya bi firi, azizun alayhi ma anittum. Xam nga aziz, baatu aziz buñ koy firi ci luxa dañ naan imma nga ne azza yaizzu wala azza yaazzu. Moo tax bi ñu firi aziz ci xadis, al xadisul aziz, nga xamante ne mooy lu ñaari nit solo, dañ naan ne azza yaazzu ay am na doole, kattan na, dëgër na. Waaye azza yaizzu mooy néew na. Moo tax ñu ne aziz dana firi ñaar yooyu yëpp. Kon du firi tedd rek, waaye dana firi lu dëgër. Moo tax mu ni nu ko aaya ba waxee ci suuratu Yaasin, fa azzasna bi saalis, fa kazzabuhuma fa azzasna bi saalis, ñu weddi leen ñoom ñaar, ma dooleel leen ci ñetteel, ay fa qawwaynaahuma bi saalis. Kon azza yaizu muy azizun alayhi, day metti ci moom. Maa anittum, lii diis ci yéen di metti ci yoom, leen di naqari, lépp lu leen naqar rek day daal di naqari yonente bi alayhi salaam. Yaakaar naa mbëggeel foofu lay am. Qultu wa man yuxfi lxanaa li yanfaak wa man ida raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak. Kon loolu mooy nit ki lu ko neex neex la, lu ko naqari naqari la, waaye mu fekk nag lay metti ci yow wala boog la lay naqari day fekk mu nekk loo xam te ni neexut suñ borom subhaanahu wa taala. Kon lépp lu metti ci yow rek da koy yëg moom yonente bi alayhi salaam. Loolu la saxaaba yi doon woon ci moom. Moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu daan na ko wax, damay ragal bu ma fi bàyyi ko ñu ni ma xarmee wala baywee xiif na ci sa xilaafa. Loolu mooy azizun alayhi ma anittum, waaye xarisun alaykum, maam ku xër la ci yéen, lépp lu leen bégloo rek bégloo na ko moom yonente bi alayhi salaam. Lépp lu leen neex rek neex na ko. Li gën a firndeel loolu mooy ak dundam ak njabootam tamit, ni ma ko waxee woon sànq. Bu dee ay njabootam ak i doomam, gis ngeen keroog ba Seydina Ibrahim radiyallahu anhu ba mu fi bàyyi ko, la mu wax ak nam meloon ba saxaaba yi gis ko muy tuuri xéewal, ñu koy laaj, mu naan loolu mooy bachariya gi nekk ci man, waaye du ma wax mukk lu gërëm loowul suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye li gën a firndeel loolu, am na ñaari xadis yoo xam te nii bu ci nekk al imaamul Buxaari moo ko solo. Al imaamul Buxaari Muhammad ibnu Ismail ibnu Muhammad ibnu Ismail ibnu Ibrahim ibnu Bardis ba al Ju'fi al Buxaari Abu Abdillah. Ñaari xadis yoo xam moo ko solo yu am solo. Benn bi mooy xadisu Jaabir, beneen bi mooy xadisu Abdullah ibni Omar. Ñaari xadis yi al Cheikh Abdurazaq al Badr day wax ne ñaari xadis yi dafa mel ne ñoo jàkkaarloo. Niñ jàkkaarloo mooy bu dee xadis bu njëkk muy xadisu Jaabir, xam ngeen ko, xadis bu xaw a gudd la, waaye dañ koy tënk rek wane ci maam yonente bi alayhi salaam ni mu nekkee xayrukum li ahlihi wala ba xayruna li ahlina wala li ahlihi. Mooy xadisu Jaabir bi, xam ngeen ni yonente bi alayhi salaam bu Musaa dem ci ab guerre, bu ñuy ñibbiwaat moom mooy mujj ci yoon wi, ndax di xool ba xam kenn wàccu dara wala kenn bàyyiwul dara. Loolu am na ci loo xam ne ñoom ni ñu ko firee, li tax ñu wax ko nee nañ mooy keroog ba xaadisatul ifk amee, la xewoon taxoon na yonente bi salaam gën a góorgóorlu ci di mujj, ndax di fuglante ak li xew ci ginnaawam. Nee na muy dox ci yoon wi jóge ci ab guerre, ànd ak jaysh bi, mu mujj di dox ba mu yàgg mu gis benn waay buy dox, mu ni ko Jaabir, mu ni ko labbayka ya rasulallah, kooku du Jaabir? Mu ni ko aha kay. Xadis mi ngi ci Buxaari. Mu ni ko lu xew malak? Mu ni ko sama giléem gi de moo nanguut a daw bu baax. Yonente bi alayhi salaam daal di ni ko aal ma yar bi nga yor, daal di jël yar bi daal di koy xaw a raay ci giléem gi. Jaabir nee na giléem gi day daw ba mujj fekk ca yonente bi muy def loolu, maanaam dafa wommat giléem gi, Jaabir war ci, mu jàpp ci laabu giléem gi raay ko yar bi, giléem gi daw. Jaabir neen damaa mujj wàcc di téye giléem ngir bañ mu gaañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir barkeem boobu. Nee na mu gis ni Jaabir, ñii firi xadis dañuy wax ni bi mu gisee Jaabir nafsiyaam, maanaam psychologique li maam Jaabir nekkul woon, ndax xëy na Jaabir ku ñàkk, saxaabi bu ñàkk la woon nag. Jaabir ibn Abdullah saxaabi bu ñàkk la woon. Bi ko yonente bi salaam gisee mu xaw a mel ni ku am inkisaaru nafs, maanaam xaw a tayyel, xaw a découragé ndax situation bi xew, giléem geeg situation beeg ñu ko fekk. Yonente bi Psychologiquement rek mu bëgg mu nekk, mu ni ko: "Waa Jaabir, yow am nga soxna?" Jaabir ni ko: "Waaw, am naa soxna." Mu ni ko: "Koo takk?" Mu ni ko: "Dama takk mag, mag de laa takk." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Sama yaay, sama waajur dafa faatu, bàyyi ay jigéen, ma bëgg ko am yërmande ci ñoom, moo tax ma takk koo xam te ni demoon na kër ba ñëwaat." Mu ni ko: "Hallaa bikran tulaa'ibuhaa wa tudaa'ibuhaa wa tudaa'ibuka wa tudaa'ibuka. Mënoo woon a takk gone ndax ngay gën a mën a connecté ak moom." Ñu waxtaan ko waxtaan wu gàtt ba mu yàgg, mu ne ko: "Waa Jaabir, doo ma jaay gileem gi? Doo ma jaay gileem gi?" Jaabir ni ko: "Aha kay, mën naa la koo jaay de, waaye ci charte xamle bi mu yor mu dem sama kër ba ma wàcce ko ba pare indi la gileem gi." Foofu yaakaar naa kilifa yi nga xam te ni ñoo ma gën a dégg fiq xam nañ bu baax a baax buntu boobu ci buntum njaay, maanaam jaay nit ki ba pare chartel ko la nga ko jaay, mu dem ba àgg fenn nga doog ko jox. Ci bunt yi, ci façon jaay yi dagan la bokk. Bi mu ko waxee loolu, mu ni ko, teg na ca baat sa ni ko: "Atazunnu anni ma kastuk? Mbaa joo jàpp ni man kat damaa nekk di la jéem a teg diil, ndax li gileem gi gaaw rek tax ma bëgg koo nangu?" Jaabir ni ko: "Xaashaka ya rasulallah." Ci beneen riwaaye, loolu moom gën ngaa màgg loolu. Mu ni ko: "Kon baax na, boo agsee kon nanga ma indil sama gileem, ma jox la sa xaalis." Jaabir nee na ma agsi, mu woo Bilaal ni ko: "Demal nga nattal ko ay uqiya te na nga ko lëngal, maanaam na nga ko nattal lu gën a bari." Xadis bi daanaka boo ci taxawoon mën naa nekk waxtaan wi, ndax dafa bari ay genn ku yu ci nekk yoo xam te ni day firndeel beneen xadis bi ñu def anwaanu waxtaan wi, maanaam ci yërmande moom yonente bi alayhi salaam. Kenn ku nekk ñun comme ay borom xam-xam fi nekk, daanaka damay bàyyi rek kenn ku nekk mu xalaat ci xadis bi. Mu ni ko Bilaal dem nattal ko, nee na daal di may jox lu ëpp. Nee na ma toog ba mu yàgg, may dem mu dab ma, woolu ma. Nee na maa ngi tiit lool naan: "Ay waay Yàlla bu damay delloo gileem gi, mbaat da koy xàcc, ndax li ma jox ni mbaaxee ci man, ma àggee naa ci mën a yor sama njaboot." Nee na ma ñëw, muy ma: "Xuz darahimaka wa jamalak, jëlal xaalis bi ak gileem gi yépp, yaa ko moom." Al imaam Shinqiti ma fi waxoon mu ndaw, al muasir Muhammadul Muxtaar, day wax ni xadis bi mooy xadis bi gën a màgg ci leeral jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu wax ni yonente bi bëggul woon dara. Moo tax doole ci sax wax ni moom al imaam Shinqiti mu ndaw nee na ku mës a gis xadis boo xam ne yonente bi da ciy jaay sax nag ma koy indil. Mais daanaka xawuta mën a gis, nit xawuta mën a gis xadis bu yonente bi jaayee, bu mu mayee kay ak bu mu jëndee, waaye xadis bu mu jaayee moom daanaka doo ko gis. Xadis bu yonente bi alayhi salaam jaayee bariwut lu muy am, bariwut lu muy am. Moo tax sax dañuy wax ni bu Musaa jënd, wa ashhidu idaa tabaaya'tum, amru boobu li tax ñu ni laysa lil wujub, maanaam ndigal la waaye nekkul lu war, ñu ni baa washtara walam yushhid, maanaam bu Musaa di jënd mbaa muy jaay du seede loolu. Loolu dàqantiwut li ma wax ni mu du li Cheikh yi wax ni du dawut jaay, maanaam daan na jaay ngir jox nit, waaye daan na jënd tamit ngir jox nit, waaye jënd ngir boppam wala jaay ngir boppam rek bëriwul woon lu mu koy def alayhi salaatu wasalaam. Xadis bi kon gis ngeen ko, waaye dafa am xadis bu jàkkaarloo moom boo xam mi ngi ci al Buxaari tey tamit ba tey, mi ngi ci saxiixul Buxaari ba tey, muy xadis Abdullah ibn Omar bi ma junjoon léegi. Nga xam ni Abdullah ibn Omar dafa amoon ak aw fas moom it, fas wala mbaam benn la ci, waaye du woon gileem. Nee na ñu dem ci góor ci mbooloo mi, yonente baa ngi ci biir mbooloo mi, waaye fas wi daa gaaw lool, mooy contraire gileemu Jaabir gi. Jaabir moom gileem gi daa yeexoon, waaye moom fasam wi wala mbaamam mi dafa gaawoon lool. Seydina Omar radiyallahu anhu ci bëggum bëgg yonente bi ak am pas-pas ci yonente bi alayhi salaam, muy yar doom ji Ibnu Omar ni ko: "Sa fas wi téye ko, sa fas wi gaaw na ba mi ngi jiitu yonente bi alayhi salaam, téyel sa fas wi ba gëdd ko sax." Ibnu Omar bàyyi fas wi ci ginnaaw, yonente bi di ko: "Bàyyil jàmbur." Daan ne Ibnu Omar: "Doo ma jaay fas wi?" Ibnu Omar ni ko: "Ah kay, mën naa la koo jaay de." Wala boog mu wax ko Omar ni ko: "Doo ma jaay fas wi?" Mu ngi ko: "Ah kay, mën naa la koo jaay." Foofu li tax ma wax mu wax ko Omar mooy ndax min shurutil bay'i al bulugh, halil bulugh min shurutil bay'i am la? Kooku fuqahaa yi dañ ciy juyoo léeg-léeg, ndax ak jot bokk na ci charte jaay wala déet, ndax xale mën naa jaay wala déet. Ala kulli xaal, Omar la wax, Ñii istidlaal ni xale mënut a jaay, dañoo wax ni yonent alayhi salaam foofu Omar la wax ni ko fas wi wala mbaam mi jaay ma ko. Omar ni ko bisimilah, mu jaay ko, mu jënd ko ba pare daal ni Ibnu Omar mayaat naa la ko, dawaleel nu mu la neexee, mayaat naa la ko, dawaleel nu mu la neexee. Loolu kon li muy firndeel mooy gis ngeen fee dafa yeexoon mu jënd ko mayewaat ko, fii dafa gaaw mu jënd ko mayewaat ko. Loolu ci jikko yi gën a màgg ci jikko yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la bokk. Su ko defee kon loolu lu ci am solo la, lu ci mat a bàyyi xel. Niki noonu jëflanteem moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam fii ak ñeneen ñi nga xam duñu ak njabootam sax. Bu dee njabootam Xasan ak Xuseyn rek doy ci misaal. Gis ngeen keroog saxaaba yépp neeñ dañoo toog gis yonente bi alayhi salaam muy dog muy wàcc ci jàkka ji, Xasan ak Useynu ñëw sol ay yére yu xonq di raamu di ko wutali, mu dagg xutba bi ñëw fob leen daan innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, daal di leen di fobaat. Am na bi sax muy julli ba mu yàgg Umaama toog ci kaw mbagg mi moom yonente bi alayhi salaam. Saxaaba yi nee ñoom ñëpp ñu amul jaaxe daal ni ndax ruk sujjóot bu yàgg, ñenn ñi naan mbaa dara daa xew wala yonente bi yuuxaa ilayhi wala lu xew. Nee na ba kenn ci saxaaba yi sax yëkkati boppam di xool ba xam lu xew ci sujjóot bi. Nee na bi mu yëkkatee boppam di xool lu xew, gis yonente bi alayhi salaam Umaama toog ci kaw mbagg yi, mbagg yu tedd yi alayhi salaatu wasalaam. Nee na mu ni ko, nee na mu sëggaat àggale sujjóotam, yonente bi xaar ba Umaama pare ci soxlaam la mu doon def, mu doog a àggale ak julleem. Waaye comme ni ma ko waxee woon ci ñaari xadis yi ma waxoon léegi, foofu yi da nga fay déggaat ci ni xayrukum xayrukum li ahlihi, kon ahli kon gën naa yaatu ak njabootu boppam. Ci beneen xadis ma la koy leeral, mooy xadis bi muy wax ni léeg-léeg dinaa dugg ci julli bëgg koo guddal, waaye dégg xale buy jooy tax ma da gàttal julli ngir yërëm yaayam. Loolu firnde la ci. Waaye jëflanteem tamit ak mag ñi, doonte ay yéefar lañ. Gis ngeen Imran ibnu Xusayn, Imran ibnu Xusayn nga xam te ni mooy borom xadisu wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswad min alfajri summa atimmu siyaama ila leyl. Imran ibnu Xusayn dafa am benn bis baayam di seet si yonent bi, fekk booba ci ayyaamul kufr la, boobu baayam ab yéefar la woon. Bi mu agsee yonent bi ni leen waaw, mag mi mun leen ko woon a daan ne mag, xajal leen mag mi mu ñëw, xajal leen mag mi mu dugg si. Bi mu agsee yonent bi salaam di kaf ak moom, di wax ak moom, di ko tooñ ni ko waaye yow ñaata yàlla ngay jaamu sax, di kaf ak moom. Xuseyn ni ko juróom ñaari yàlla lay jaamu. Mu ko loolu yéeme na di, mu ko waaw, mu ko ñan la? Mu ko juróom benn yàlla yi ci suuf ak benn yàlla bi ci kaw. Juróom benn yàlla yi ci suuf ak benn yàlla bi ci kaw. Mu ni ko kan ci ñoom ci ngay dem boo jaaxlee? Kan ci ñoom moo lay dimbali fu kenn nekkut? Kan ci ñoom moo lay bind? Laaj ko ay laaj yu baree bari. Mu ko ki ci kaw. Mu ko kon mënoo bàyyi juróom benn yee kon ginnaaw ñoom amaluñ la njariñ te jaamu bii nga xam te ni moom moo la amal njariñ. Alxuseyn daal ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah. Beneen xissa bu niroog moom it, xissatu Abi Quxaafa, ñun ñëpp xam ko, muy waajuru Abu Bakrin radiallahu anhum. Moo tax Abu Bakar moom dañuy wax ni bokk na ci li firneel ak gënam ci xeet wi yépp, moom mooy ki nga xam te ni baayam saxaaba la, yaayam saxaaba la, wala boog baayam saxaabi la, yaayam saxaabi la, doomam saxaabi la, bal sax di soxna si yonente bi alayhi salaatu salaam. Moom bokk na ci ñi am ngëneel yooyu, saxaaba boo xam te ni maam baayam saxaabi la, yaayam saxaabi la, doomam saxaabi la, moo Abu Bakar radiyallahu anhu. Moo tax aay yi koy tudd ci alquran bari na lool. Id huma fi lgaari id yaqulu li saaxibihi la tahzan inna allaha maana ak yenn wala ya'tali ulul fadli, yooyu yëpp nga xam ne Abu Bakar lay junju. Abu Quxaafa dafa am benn bis mu ñëw di seet si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu agsee yonente bi gis ko ak bijaaw bu weex bi, daal ni ko waaw, mënoo woon a bàyyi ma fekk si la? Abu Quxaafa ni ko ah, mu ko mënoo woon a bàyyi ma fekk si la, maa la war a fekk si ndax yaa ma mag. Mu ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Moo tax dañuy wax ni Abu Bakar mooy ki nga xam te ni abuhu min xasanaatihi, abuhu min xasanaatihi, comme ni ñuy waxee ni Bilaal min xasanaati Abi Bakrin, baayam ci ay jëfam yu rafet la bokk mu Abu Bakar, baayam ci ay jëfam yu rafet la bokk, comme ni Bilaal bokkee ci ay jëfam yu rafet ndax moo ko jënd goreel ko.
Kon jikko ju rafet, jikko ju rafet dana gën a waral nit ki gën a bëgg diine. Am na ku ñuy wax Zimaam al Azdi. Zimaam al Azdi ci waa Màkka la bokkoon. Ab mocckat la woon boo xam ne ku Yàlla mayoon la ci mocc, doonte ab mushrik la woon jamono jooju. Waaye da daan ñaan muy nangu, di mocc ku feebar mu mocc la. Neen damaa dugg Màkka, xadis bi mi ngi ci Buxaari yi, damaa dugg Màkka dégg ñu ni fu ma jaar rek, mbedd bu ma jaar rek ñaan Muhammadunil Majnun, Muhammad mu dof mi alayhi salaatu wasalaam. Nee na mbedd bu ma jaar rek dégg ñuy wax loolu. Ma ne ah waaw, man comme am mocckat laa, tee maa dem jéem koo faj. Nee na bi ma ñëwee ba jàkkaarloo moom, ma xool ko, ma ne ko waa Muhammad, ma labbayka, ma ne ko dafa mel ni yow mii li ñuy wax ci yow dëgg la de. Ma lu ñuy wax ci man? Ah, nee nañ dangaa dof de, dangaa wérut. Xaashaahu abi wa ummi huwa. Nee na mu ni ko damaa bëgg nga li ngay wax ba tax nit ñi dafa dof, ni dangaa dof, lu mu doon? Waxa waxa wax ba àggal, commencé naan da koy mocc ak lu ne. Yonente bi alayhi salaam ni ko pare nga? Mu ngi ko waaw. Mu ngi ko inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, ba xutbatul xaaja bi jeex. Ba xutba bi jeex, mu ni ko waxaatal ma dégg. Mu waxaat. Mu ko ma hada bi qawli shaa'irin wala bi qawli saaxirin wala bi qawli kaahin. Mu ko lii moom du waxi waykat, du waxi tamit am njabarkat, waaye du waxi ab dof tamit, wala bi qawli majnun, wa ma saaxibukum bi majnun. Nee mu ko lii moom du waxi dof. Ci kaw loolu sax nag man damay tuub, damay jébbalu ci yow, damay dugg ci lislaam. Zimaam al Asdi, yonente bi siggi xool ko ni ko da ngay dugg ci lislaam? Fekk kilifa la woon bu mag nag ci aw nitam. Mu ko waaw. Mu ko yow ak yow rek wala yow ak saw nit? Mu ko ana wa qawmi, maag sama nit ñépp dañuy tuub, su ma tuubee ñoom ñu tuub. Mu daal dugg ci lislaam. Kon loolu li ñu ciy jàngee, al imaam Ibnu Xajar mi rotal bi nga xam ne Buxaari rotal na xadis bi ci saxiixam, imaam Ibnu Xajar bi mu koy shara dafa wax ni liñ ciy jàngee dëgg-dëgg bokk na ci mooy wujahaul qawmi, nit ñi nga xam te ni Yàlla daf leen yëkkati, boo leen gisee da nga leen yëkkati ngir Yàlla. Te loolu yaakaar naa suñu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim nee na bokk na ci jaamu Yàlla wala bokk wax ju mel noonu mooy teral ku Yàlla teral ak jay ku Yàlla jay. Jubluwuñ ci jay goo xam te ni jay bu bewte la, waaye ku Yàlla jay ci yëkkati martabaam ci kaw suuf tamit bu ko jéem a suufeel boo ko gisee. Loolu lépp kon ay mbir la yoo xam te nii yuy dimbali suñu thème bi la. Am na waa ji, benn xale bu mos a ñëw ci moom alayhi salaam, wax ko loo xam te ni yaakaar naa ku ko waxoon kilifa gu mën a doon fii moom dañ la ay daal la fay fekk xeer. Ñëw ba agsi ci moom ni ko yonente bi digal ma, damaa bëgg nga jox ma ndigal, damaa bëgg a dem njaaloo ji, damaa bëgg a dem njaaloo ji, jox ma ndigal. Yonente bi ni ko toogal jige ma. Mu toog, nit ñi xalaat naan nu mu koy def, luy xew. Mu ni ko atardaahu li ummik, ndax bëgg nga kenn di ko defal sa waajur wu jigéen, bëgg nga kenn di ko defal sa mbokk mu jigéen? Laaj ko yu baree bari, mu ngi ko déedéet. Mu ngi ko kadalika naasu laa tarda li dalika, nit ñi tamit bëgguñ loolu. Mu ko waxee loolu daal ni ko indi sa bopp ma ñaanal la. Mu sëgg mu ñaanal ko. Waa ji nee na bi may ñëw ci moom njaaloo laa gën a bëgg ci kaw suuf, waaye bi may génn njaaloo laa gën a bañ ci kaw suuf. Niki noonu it beneen xissa bu wér boo xam ne ci sunan tamit, axara bi boobu nga xam te ni dafa duggoon ci biir jàkka ji rek, fekk gaa yi toog rek, mu simmi tubayam commencé tuur ndox ci biir jàkka ji. Saxaaba yi wër ko bëgg koo duma, xam naa ay murid lañ. Yonente bi alayhi salaam daal ni bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko, mu ni bàyyi ko mu àggale tuur ndoxam mi. Ñu bàyyi ko ba mu àggale tuur ndoxam mi ba pare, yonente bi woo ko ba mu ñëw, mu ni ko inna hadihi al masajid la taslux li dalik, jàkka yi du pour loolu, pour julli la ak jàng alquran ak zikr. Soo bëggatee tuur ndox da ngay dem barab sangam nga tuure fa ndox. Saxaaba yi ne waa ji mi daw di génn mi ngi naan allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham mahana siwaana, Yàlla nag ma yërëm maag Muhammad, waaye bu ci boole gaa yi nag, gaa yi ma bëggoon a duma bu leen ci boole. Am na benn bis muy dox ba mu yàgg, benn arab yi daal di koy xëcc mbubb mi, xëcc mbubb mi, mbubb mi xëcc gu metti ba saxaaba yi neen ñu gis yaram wi deretal. Mu ko jox ma ci alal ji la Yàlla jox, jox ma ci. Yonente bi daal di gersu, daal di ree, gersu ak jëmm ji yëpp, comme ni sëñ bi waxee ne daawul gersu ak bopp, waaye jëmm ji laa gersoon. Daal di ree, daal ne ko bisimilah, daal di ñëw tibbal ko la mu ko war a jox mu dem. Am na keneen ku mel noonu koo xam te ni xam naa am ndaw kundaa lay doon. Yonente bi am benn jubba yamaaniya boo xam te ni benn jigéen moo ko indil ni ko jubba bi yonente bi sama loxo laa ko ñawee.
Maanaam jàllabi bu rafet boo xam te ni sama loxo laa ko ñawee, dama la ko jox addiya. Yonente bi sol ko mu rafet lool ba saxaaba yépp di ko yéem. Mu génn rek, benn waay bu jógee fa ñëw ni ko: "Muhammad, teg maa may mbubb mi, bëgg naa ko de." Yonente bi daal dugg ci biir saxaaba yi naa ko: "Yow, li ngay def nag, Muhammad, yaa ngi gis yonente bi alayhi salaam mbubb mi ni mu ko neex ak ni mu ko bëggee, nga koy ñaan." Mu ni leen: "Damaa bëgg bu ëllëgee mu nekk sama càngaay." Yonente bi dugg lem ko ba mu njëkk, mu def ci gëtt, ñëw jox ko ne ko: "Bisimilah, demal." Saxaaba yi fekk woon jotaay bi neen keroog ba mu faatoo ci lañ ko sànge, mu daal di ci lañ ko sànge, mu jébal ko boromam. Loolu al imaamu Nawawi bi ma agsee ci xadis boobu daal kontaan lool, ndax xam ngeen imaam Nawawi moom, Yaxya ibn Sharaf Nawawi, dafa bokk ci ay pas-pasam at tabarruk bi athaari saalihiin, maam barkeelu ci jeexitalu nit ki baax, nit ku baax. Moo tax bi mu agsee ci xadis bi dafa am mbégte lool, daal ni kon nafhamu min hada maa yuqawwi mazhabana. Li ñuy dégg ci wax ji mooy liy dëgëral suñu ngir mi, te mooy nit ku baax kat bu warees naa mën a barkeelu ci moom, nit ku baax warees naa barkeelu ci moom, ndax keroog yonente bi alayhi salaam mbubb moomu lañ sànge woon saxaabi booba bi mu faatoo. Ni ki noonu it bokk na ci li gën a leeral yërmaane yonente bi alayhi salaam. Am na benn saxaabi boo xam xale la woon bu daw sax, yaakaar naa su ma juumut Rabia la tudd, Rabiatu Anas, xaw ma, jàpp ma tur bu baax, waaye Rabia la tudd daal. Ala kulli xaal, kunya bi laa jàpput. Rabia dafa bëggoon yonente bi lool. Fu yonente bi Musaa toog rek, day ñëw toog ci wet gi di ko toppatoo. Bu soxlaa njàpp, mu dem wutal ko wadu mu jàpp, lu mu soxla mu indil ko. Bu yonente bi tëdd du nekkee ci biir di naafila di tahajjud, mu tëdd ci bunt bi di nelaw ba yonente bi génn fajar, mu dem duyal ko sere la mu jàpp, wala mu duyal ko jàppukaay mu jàpp, daay toogaat di ko xaar. Am benn bis yonente bi kontaan ci moom lool, ni ko: "Dama laa bëgg a neexal," ni ko: "Dama laa bëgg a neexal ndax li ngay def rafet gu rafet, baax gu mu baax." Mu ni ko: "Bisimilah." Mu ni ko: "Wax ma loo bëgg." Sal nii, sal nii, sal nii. Al imaam Ibnu Bayya xafisahullah da koy wax, nee na sal nii googa ñu baree bari ci ñi nga xam te ni gëmuñ tasawuf, bu ñu agsee ci xadis boobu moo leen di jaaxal, ndax dañu ko ñaan ma, ñaan ma la ko wax, sal nii, laaj ma. Comme ñoom dañuy faral di wax ni man ngaa tawassul bi du'aa'i rajulin saalih, waaye mënoo tawassul bi rajulin saalih bi du'aa'ihi laa bi shaxsihi, loolu la ñuy wax ñoom. Waaye Ibnu Bayya nee na foofu moom bu ñu fa agsee duñu xam lu ñuy wax. Ma dolli ko ci aaya bi suñu borom di wax ni sa yu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu, sa yu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu. Day dëgëral wax jooju tamit ci ni lii Muhammad ibn Abdul Wahab di faral di wax ci Cheikh al Busayri ba koy takfiir, yaa nu mu ko waxee te sëñ bi, maa lii man aluzu bihi yaa akramal xalqi, maa lii man aluzu bihi siwaaka inda nuzuli xaadisil hamim. Mu ni lu moo tax muy laaj yonente bi alayhi salaam, mu ni ko bu fekkee ñu ni ko bu Cheikh mo Cheikh Dado di ko wax naan ko bu fekkee loolu ak kéefar la de, kon yaakaar naa yonente yi ñoo njëkk nekk ay yéefar, ndax ñoom ñépp bis booba dañuy ñëw ci yonente bi alayhi salaam di ko wax mu rammu leen. Waaye li ba wax mooy sal nii la ko wax, laaj ma ma jox la. Mu ni ko foofu jawaabu charte dañ koo xasaf, dañ koo xasaf parce que lu am yaqiin la ni bu ko laajee, bu ko joxee mu jël, bu ko joxee mu am. Mu ni ko mayoo ma xalaat ci. Yonente bi alayhi salaam toog di ko diglu, ni ko maa ngi lay diglu, demaatul fenn, defaatul dara, toog di ko diglu. Li muy doon doon gone, yonente bi alayhi salaam toog may ko temps mu ñëwaat. Ba mu ñëwee mu ni ko la ma la waxoon xalaat nga ci? Mu ni ko xalaat naa ci, waaw. Mu ni ko laaj ma kon. Mu ni ko asaluka murafaqataka fil janna, dama lay ñaan bu ëllëgee ma bokk ak yow nekk biir aljanna, ma nekk bokk ak yow nekk biir aljanna. Mu ni ko yonente bi yéemu ndax li muy xale, mu ni ko kan nga ci waxtaanal? Mu ni ko waxtaanuma ci kenn. Ci yenn riwaayaat yi ñëw na ci loolu, xadis bu gudd la. Mu ni ko waxtaanuma ci kenn. Mu ni ko awa xayra zalik, ndax mënoo ñaan leen lu bokkut ak loolu? Mu ni ko huwa zaaka ya rasulallah, loolu rek laa soxla. Nee na mu ni ko a'inni ala kasrati sujud, kon nag may dimbali ci bari looy sujootal suñu borom subhanahu wa taala, bari looy julli. Loolu la ñuy wax zikrul juz'i wa iradatul kull ci balaaxa. Dafa tudd sujjóot waaye julli la ci jublu, mooy lu mel ni wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda, julli fajar Ndax julli fajar dañ koy seede, suñu borom tudde ko qur'aan al fajar, ndax njàngum julli fajar dafa war a gudd. Xatta yu'rafna min al ghalas, comme xadis boobu daa julli ba daanaka jigéen ñi ma bu ñuy génn da nga leen nga mën a xam ne ay soxna ñooy génn ndax xalas bi, maanaam bayaadu ibtidaau bayaadu nahaar. Mu ni am na ko tudde tamit intihaau zulmati layl. Mu ni ko fu ma tolloon sax, maa ngi daa mel li ma xamoon mi ngi bay jeex. Ala kulli xaal, li am solo daal mooy xadis boobu dañ cay dégg dëgg-dëgg mooy tawaaduxu nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam toroxlu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ndaw ñi sax day wax ak ñoom, ndaw ñi sax day wax ak moom. Yii yépp buñ ko boolee lañ cay dégg kon mooy xayrukum xayrukum li ahlihi wa nabiyuna xayrun li ahlihi, mooy ki gën ci ñun mooy yonente alayhi salaam, moo gën ci ak njabootam. Moo tax ngëneel ak ngëneelam moom yonente alayhi salaam ngëneel guñ boyal la, al fadlul mutlaq, waaye du mutlaqul fadl, waaye al fadlul mutlaq la, muy ngëneel goo xam dañ koo boyal. Moo tax ngëneel googu nag moo tax privilège yi mu am suñ borom defal ko ko. Ndax xam nga ki nga xam te ni bu amee maanaam day tax mu gën a baax, kooku suñ borom dafay gën di yokk ay ngëneel. Bu amee day gën a baax, suñ borom da koy yokk ak ngëneel. Yonente bi alayhi salaam ku amoon bokk na ci ay jikkoom yi gënoon a yee mooy réflexion bi mu amoon. Maanaam barki dem maa ngi dégg kuy wax naan Sëriñ Abdurahmaan ndeysaan rahimahullah bokkoon na ci kersa gi mu amoon, kum gis lenn lay xool ci yow loo xamante ni bu ëllëgee moom lay mën a xàmmee. Yonente bi salaam noonu la meloon. Keroog ba nga xamante ni Anas ibn Nadir aaya ba ma ngay wàcc ci kawam, gis ngeen la ja xew. Ba mu ñëwee ci Yonente bi salaam ni ko tey de guerre bi raw na ma, waaye bu guerre amaatee dinaa wan Yàlla may kan. Yonente bi ni ko bismillah, sadaqa ma Allahi fa sadaqa Allahu maahu. Ba guerre amaatee ñu jam ko lu ëpp 70 jam-jam. Waaye réflexion yonente bi foofu lim njëkk a def bi guerre bi jeexee, nañ ma xool Anas ibn Nadir anamu, nañ ma xool Anas ibn Nadir anamu. Bañ demee xool xool mënuñ koo xàmmee ndax ay jam-jam ci biir maladie, ci biir jarxaa yi. Waaye rakkam bu jigéen moo ko xàmmee, daal ni tànk bii de yaakaar naa tànkum Anas la ibn Nadir. Biñ ko indee yonente bi daal ni toog ba mu yàgg rek suñu borom wàcc ci kawam, minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Kon réflexion ku ko amoon la, mooy maanaam kuy bàyyi xel mbooleem xarakaat yi xew moom la moom yonente bi alayhi salaam. Bàyyi xel googu muy bàyyi xel yooyu moo taxoon léeg-léeg kenn ñëw ni ko digal ma loo xam te ni moo gën ci man, mu digal ko dara, keneen ñëw wax ko leneen, mu digal ko leneen lu bokkul loola. Ndax kenn ku nekk xam na li gën ci yow psychologiquement, kenn ku nekk xam na li gën a baax ci yow ak li gën a méng ci sa mbir. Moo tax Yàlla wax ni an nabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim, maanaam privilège bi mu am ci yéen sax amuleen ko ci seen bopp, ndax moom moo leen gën a bëgg seen bopp. Moo tax privilège boobu moo taxoon moom yonente bi sañu di wax ni diw sama xarit la. Yow yaa sañ a wax ni man xaritu bi yonente bi laa, waaye moom amul droit wax ni diw sama xarit la. Moo tax mu wax ni law kuntu muttaxidan ahadan xalilan la taxastu aba Bakrin xalilan. Bu fekkoon bëgg naa man am naa droit jël xarit, damay jàpp ne Abubakar mooy sama xarit, waaye man ab saaxib laay am àndandoo, waaye du ma am xarit. Xam naa daa mel ni kon loolu lañ fi teewlu woon ci yi nga xam ne jàpp nañu bi ñu ko waxee mën naa am mu leeral xadis boobu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa kilifa yi mën cee kii rek